Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ña jébbaloon Yàlla ak Yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak Yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ, ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina Muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamualeykum mbokki murid yi, mbokki julli safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV. Ñu ngi leen di nuyuwaat gën bu nuyoo bu baax, di leen siyaare tey jiite suñu nuyoo suñu siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanu ko saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mboolem naal yi nga xamante ni naal na ko, yéena ko liggéeyal maam ji tedd ji Sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba nu nga ko bëggee mu defe ko nii. Nooneet lañ koy ñaanalee maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mbooleem ndigal yu jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe nu mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfe nu mu ko bëggee. Waaye ñaanal ko it suñu yaakaar ji teeg ëllëg Cheikh Fall Modou Aminata maam Modou Moussa Fall ak rakkam ji Cheikh Moustapha ak njaboot sëñ Modou Aminata gi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal mbooleem murid ak mbooleem jullit ku leen yéene jàmm. Ñu ngi leen di dalalaat ak comme niñ koy amalee ajuma bu jot fii si Jazboul Mouride TV, muy jotaayu pas-pas. Ma si feggoo di si ànd ak ki nga xamante ni nii sama sëriñ la, waaye sama jëwriñ la, muy Baye Serigne Ngom diwaan. Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Delloo ziyaare. Auzu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyan wa rasulan. Wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Hamdan lizil jalali wal ikrami summa salatuhu ma salami ala rasuli muddatal islami wa alihi wa sahbil aqlam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla buur bu tedd, buur bu màgg, ñoo ngi julli ci Yonent bu tedd bi ak i waa këram ak ay njabootam, di ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg Seexuna al Xadiim, yàlla na Yàlla dolli ngërëm ak i leeram, Sëriñ Muntaxa Basir xalifatul haam li tayfatul muridiyya ayyadahullahu wa nasara. Noonu it la ñuy ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mu fi toog jotaay Seera Faal ak njabootu Seera Faal gépp, Yàlla dëgëral leen, yàggal leen, wéral leen ak mboolem jullit yëpp. Ginnaaw loolu ñu nuyu mboolem jullit yi ñu ñuy teewlu, rawat nag ci émission bi nga xam ne mooy émission Pas-Pas ci Jazboul Mouride, di safoo ñëpp te di bégge ñëpp te di ñaanal ñëpp jàmm. Incha allahu rabbi, xam naa bu ñu demee ba ca biir jotaay ba fa ñu tolloon, incha allahu rabbi danañ ko gën a yaatalaat ba ñëpp mën cee jëriñ incha allah.
Incha allah rabbi, fa ñu tolloon ndem soob na Yàlla dañ ko yaatal bu baax a baax. Li leen ko waxe woon rek, yàkkamtuwuñ si dara. Xukka bi moom incha allah ndànk-ndànk la ñuy def rek. Waaw, ndax ku maafe sa jiw sa jiw nag maanaam xaaraani njël. Moo tax daal ndànk la ñuy def. Baye Serigne daal di tàbbi fas yéene waxtaan. Ku xool décor bi nag xam ni tey jii ñu ngi si beneen barab muy Masalikul Jinaan. Tey fi lañ ñëw fas yéene fi amal li nga xamante ni mooy pas-pas, ngir pas-pas bu rëy moo ko taxawal, pas-pas bu rëy it moo ko yeggale ba mu àgg fii. Baye Serigne, ñi ngi woon si xukkal bukaawu di xasida goo xam ne sëriñ bi bind na ko di si jooy gaa yu baax yi. Am na lu bari loo xamante ni nag jotoon nañ koo leeral bi weesu, muy première partie bi. Ñu diggoon murid dina leen ñaareelu xaaj bi incha allah rabbi bi si topp moom lay doon. Kon lañ dégge woon ñu ngi si ñun. Daa mel ne nag am na foo yemoon muy sëriñ si.
Waaw, sëriñ si.
Bi ngay mujjee wax bee, daa mel ne da nga doon wax fi nga xamante ni maanaam médecin bu xamul sa jàngoro mun laa faj. Day mel ne kon wet googu lañ tolloon si xukka bi, Baye Sëriñ.
Moo tax sax bayit bañ ca daaneloon sax mooy yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yusaahidu ma tatakinaat. Loolu li muy tekki mooy sëriñ bi nga xamante ni moom mat lim doon, taalibeem bi bu ñëwee ci moom la muy waaj a xalaat te xalaatugu ko. Xam nga nit li muy waaj a xalaat te xalaatugu xamagu ko, majuxul la, da koo réere, waaye sëriñ bi xam na loolu ba pare di ko xaar. Kon nga xamante ni La sëñ Cheikh Fall Baye góor waxoon ci ab tabaski, am mag moo xam ni dañ leen a jaayanteloo ay xar Baye Fall yi, ñu jaayante ay xar ñëw, moom nag jaayantewul, mu bàyyi ba guddi mu bëgg a jël am mboteem nag ci lëndëm gi, bëggoo taq te daal lëndëm. Sëñ Cheikh Fall Baye góor fekk ko fa, ni ko diw, mu ni ko Fall, mu ni ko yeewal bu dëgër de, boo koy bàyyi muy nampi, boo koy bàyyi muy nampi. Mu ni ko déedéet waay Fall, mu ni ko aha, li ma wax rek la. Nga xamante da koo bëgg a leeral ni ko ki nga xamante ni mooy gis mbiru nit ñi ci guddi, waxuma la ak bëccëg. Waaw, kon gis nga ko, kon sëriñ dëgg li ci njëkk mooy day xam sa jàngoro door laa mën a saafara. Ba pare day jàng garab yi, mën la feebar bu dal nit rek mu xam ni lii koy faj, mu jox ko ko. Waaw, léegi nag boo xoolee sëriñ soosu nag ñoom la ñuy leeral ñoom seeni maanaam seeni mbir ñoom ñooñu, pour ñi nga xamante ne ay taalibe lañ, bu ñu jébbaloo te ñu xam sëriñ bi ñu jébbalu mooy kan. Dafa wax ne wa kullu min saadaati, wa kullu min jumlati saadaati zu turabin yakfil muridina maridan za xawayaati. Nee na képp ci sëriñ si sang la, sang soo xam ne borom daraja la. Waaw, lii nag yonante bi lañ ko donnee, ndax yonante bi bu àndoon ak mbooloo, mbooloo mi lu bari bari, bu ay njool nekkee fa ki gàtt ay ndaamaa ci yam, moom lu ko nit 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 sut bu ñuy dox di dem, yonante bi gën a fës, ndax moom la Yàlla jox daraja ba. Moo tax boo demee ca Jazul Xulub, Sëñ Tuubaa loolu la wax: kaana yutuulu kulla man maasaahu fi kulli zaman. Bu àndoon nit ñi di dox mooy gën a njool ñëpp, donte yaa ko sut, boo àndeek yow rek da ngay gàtt fa moom, moom mu sut, ñëpp xam ne kii mooy kilifa ga. Kon ñoom zuuru tabin la, borom daraja lañ. Waaye nag yafil marida maridan sa xawayaat, sëriñ soosu nag dañuy fegal taalibe bi marit. Marit mooy kan? Mooy saytaane. Moom mi nga xamante ni daanaka daa féttéeral, Yàlla dañu ko defal nangam, su jootal aadama mu bañ, kookee la sëriñ si di fa maanaam fegal taalibe ya. Mu nit kulli min al xawmi seyxun xaalimun warihun, minhum murabbin bi askaari wa ayat, minhum murabbin bi alin wahdaha abadan, minhum murabbin bi raqin bi zarat. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ soosu dañ daan yare ci ay zikar. Lii nag taalibe bu ci ne na ci def ndànk. Zikar balaa nit di ko def daa am ay sart. Sart yi mooy lan? War ngaa jàng wàllu tawxiid, war ngaa jàng fiq, door a dugg ci tasawuf nag wàllu askar. Ndax tawxiid dañoo wax ni mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi, am afdalul xulum bi illaahi tawxiidu rabbina ala tifaahi. Xam-xam bu ci gën mooy wéetal Yàlla. Boo amee tawxiid bu mat sëkk, day tax yow loo mën a am cër ci Yàlla, doo weddi Yàlla mukk, da nga koy gën a gëm. Ñaareel bi mooy fiq. Fiq nag moo lay jàngal laab. Te Sëñ Tuubaa naan isi salaat la tatimu abada ila biha wujuba xatan bada. Muy julleek muy beneen ibaadaat, nit ki mënu koo def te du yor laab. Boo amul laab, lu mu jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ba pare nag door a dugg tasawuf. Moo tax boo demee ci Maxaalixu Niraan, Sëñ Tuubaa day wax ni wa man yaxut baxral xaqiqati bila fulki sarixati fa xum xoo in jala. Képp kuy xuus ci géeju xaqiqa te yëgoo ci gaalu sariya, da ngaa dof. Waaw, moo tax sëriñ bii dañuy yare waanam ci askar. Bul tëb tëb rek jox sa bopp ab sëriñ mu lay jox ay wér, daa am fu mu war a jaarale. Daraa war a jàngal tawxiid, fiq ba pare door laa dugal ci yooyu. Kon sëriñ bi dañuy yare ci askar ak ay mbir. Mbir nag mooy lan? Mooy ay jumtuwaay. Am ay tool di ko bay, da leen ci yóbbu, yóbbu gi mu leen ci yóbbu nag ci ngeen ciy sàkku ngërëmal Yàlla ngir am ko. Naka noonu sëriñ bi am na ci ñoo xam ne dañuy yéegalaate, minhum muraqin bi alaati wax daa abadan. Am na sëriñ boo xam ne dala naan jottali ma kaaso taay bee wala jottali ma toogu gee, nga jottali ko rek àgg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa def na ko njaareem ba tey mu jënteelam nga xam daa kaamil, day junj rek comme ni Zakaria daan def, isaaratu Zakaria. Bu la junjoo nga xam lam wax rek, boo ko defee nam ko bëggee rek mu àggal la ci Yàlla. Sëñ Salim Mbàkke daana ko def ak sëriñ su bëree bëri. Naka noonu it mu ni minhum murabbin bi raqin bi isaaraati kul, waaw, mu ni kullun xabirun bi atbaay xulubu maan yakfil muridina anwaa saxaawaati. Nee na dañuy tarbiya ñenn ñi di tarxiya. Mu nit am na ci sëriñ si ñoo xamante ni kun jàkkaarloo dañuy xam sa jàngoro xol. Buñ xoolee jàngoro xol bi nag xam ni daa rëy, li koy dindi mooy ay maajaal, ñu dugal ko ci maajaal. Daa bëgg a siiw, lu koy dindi mooy ñu koy nëbb, ñu dugal ko ci loolu. Kon ne ko mun nag sëriñ si dañuy fegal nit ki texee di. Mu nit ba tey it kullun karimun taqiyun zuuxudan wasaxan yumdi nasihati fi kulli bariyati. Nee na sëriñ si ñu tedd lañ. Sëriñ si muy wax ci oqa muy Baay Faal yii wala saadif yii, ñu tedd lañ, ñu ragaloon Yàlla lañ, ñu amul njub lañ, ñu tabe lañ. Te ñoom foo leen fekk rek dañuy laabire, amul kii sama taalibe la, amul kii murid la, amul tijaan la, kuñ gis rek dañ lay laabire. Ndax yonent bi dañ ko wax ni dañ laa yónni lu dul nga jotal lu ñu yónni ci yow. Moo tax it moom mu ni balliqu ne walaw bi aaya, yéen sama xeet bi jotal leen sama xeet bi donte ab aaya. Gis nga ko léegi nag ba tey mu ni ñoom ñooñu ba tey bokk na ci seeni melo. Yamxu bi taqwa xusuusan nafsi jumlatiha yaxfi xuluman minal mawla siniyaati. Nee na ñoom ñooñu dañ daan jël ab taalibe boo xam ne xol ba daa am ay sikk ak ay ragg ay bàkkaar, ñoom ñu far ko ba mu set wicc dugal ca ragal Yàlla. Nee na ñoom ñooñu dañoo maanaam seen jikkoy rafet ya tax na xam-xam bu fekkoon daa nekk ci benn degré, yóbbu nañ ko ci 1000 degré ba xam-xam yaatu lool.
Ndax xam-xam boo ko amee te jëfewoo ko, dañoo wax ne mbaam mi safi téere ga, waaye ñoom dañoo jëfewoon seen xam-xam ba pare di ko jàngale, di ci teg nit ñi. Mu ne yum di tariqata ahlillahi waariyatan lil muqtadina jamian bil fuy wadaati. Nee na ñoom ñii dañoo leeraloon yoonu Yàlla comme ni ko Sëñ Tuubaa defee. Lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatoo xaraa wa inni ahmadu nazafato kulli min allahi taharat wa sunnato insa rabbi ubayinu. Kon ñoom daal dañoo ñëwoon ngir yeesal sunna si yonante bi comme ni ko Sëñ Tuubaa doon defee. Mu ni kullu lahu himmun yarxa biha abadan ila azizin muhizin bil futuwaati. Nee na ñoom ñii dañoo amoon yitte gu yëkkateeku. Yitte nag ci la murid di rawee moroomam. Sëriñ bi yëgle ab liggéeyam ni sëñ Muntaxa daa digle ab liggéey, jox na ko sëñ Amdi Moodu Mbenda, yow nga Baay Faal nga bàyyi lépp loo yor ak lépp luñ la ca war a jox dem fa. Loolu mooy yitte. Waaye nag ñàkk yitte nag mooy sëñ bi joxe am ndigal ngay déeb déebal déeb déebal ba demoo ca. Léegi nag ñooñu dem moom danañ am daraja joo xam ne yow boo doon daw ci ay naafile ki wird doo leen jotati. Kon loolu mooy yitte. Naka noonu mu ni yax mi diyaan ka daw i samsi haysu naxaa yaxja biha kulla saxsin zasinaaraati. Nee na ñoom làqoon nañ ay leer yoo xam daa mel leerug jant, te képp koo xam da ngaa ñëw ci maanaam ci ñoom ngir sàkk koo am leerug Yàlla, danañ la tëral ci leer yi ba nga doyul sëkk. Waaw, kon ñoom ci loolu lañ nekkoon. Mu ni tamit ulaayka al xawmu laa yaxsa jaalisuhum is yaksil muridina sahadat. Nee na gaa yi may tudd man Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne mës ngaa toog ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, yow dootoo texee di. Ku ci mel ni sëñ Saliou Mbacke, sëñ Saliou Mbacke ku Yàlla defal tawfiix nga toog ak moom ba yowmal qiyaam, loo jëfati ci lu bon Yàlla xoolatu ko, waaye yow aji texe ga. Ma lii daraja la, te jaamu Yàlla moo leen may lii, fenkoon Yàlla jox ko cëram moo leen may lii. Tey ji da nga koy xool ci àdduna rek, ab président képp ko defal ab njekk goo xamante ni maanaam daa neex président bi, président bi dina la defal quota boo xam ne yow sag dund day teey. Kon Yàlla mi nga xamante ne nag moom lañ war a jaamu, te dani wa maa xalatul jinna wal insa illaa liya'buduni, boo ko jaamoo nu mucc ayib dana la defal loo xamante ne yow it maanaam ci suuf ak ci kaw lu la neex dañ cay def. Moo tax ku mel ni sëñ Saliou Mbacke ku toog ak moom dootoo texee di. Mu ne nag Tuuba li habdin muridin sadiqin lahumo bi xidmati aw bi hubbi adiyati. Léegi nag bayit bii murid dañ koy jël ataf ko ci seen sëriñ kase, te sëñ Tuubaa dañuy sëriñ sa bépp sëriñ boo xamante ni tudd naa jikko yii, caractère yi sëñ Tuubaa mu nekk ci yow rek, yow da ngay dugg foofu. Dani Tuubaa texe li habdin ñel na ab jaam, muridin doon ku nam mu ngërëmal Yàlla, saadix di dëggal, lahumoo ñel sëriñ si, waxul lanaa ñeel ñu ñun sëñ Tuubaa, lahumoo kon sëriñ si la wax, sëriñu murid ak Tijaan, Xaadir, Laay, sëriñ bu mat sëriñ daal bu fekkee da nga koo bëgg sopp ko di ko liggéeyal di nga am texe. Moo tax mu ni loxo moo ñel leen bi xidmat di leen liggéeyal ñoom sëriñ soosu, aw bi bi soppel aw hadiyaat ak di leen jox addiya. Kon lii ngay déggee ni sëriñ bi donte jébbaluma ci moom, waaye am na ar maanaam sartu sëriñ rek, war naa koo liggéeyal bu wootee ab liggéey, war naa koo jox addiya, war naa koo bëgg. Kon li sëñ Tuubaa waxoon ni fala tuhaadu man raaytu faafu yuxruju laa ilaha illallah, yow murid bi kuy wax laa ilaha illallah bu ko noonu kon doy dugg fii. Kon sëñ Tuubaa jooyal na leen sëriñ boo leen gis fonk leen, liggéeyal leen ko. Bu yàggul dara sëriñ Mansour si, yàlla na Yàlla dolli ngërëmam, dolli ay leeram, amoon ay toolam yoo xam ba mu ko liggéey loo ñenn ñi defuñ ko, ba ko sëñ Modou Kara yëgee daa woo ay taalibeem ñu liggéey ko ci benn fan. Waxuma sax ab sëriñ, waaye ab citoyen rek, ab nit simple nii, Yahya Jammeh ba ma ay toolam yoo xamante ni mënu ca dara, daa woo sëñ Alaaji Baara mu woo murid, te moom daa deeni woon ci weer lañ koy liggéey, murid dóor ko ci benn fan. Ba mu ca jógee la def déclaration wax ni màggalu ren ilimaani ku ca demut damay taal dama leen tëj, maanaam tëj jàkkay taal leen. Kon ni nga ko kon sëñ Tuubaa moom dégg gim dégg diine nag la jàngale ay taalibe mi di ko jaar. Moo tax bépp murid buñ jam jàngalul jàngale sëñ Tuubaa, waaye ku jaar jàngalem sëñ Tuubaa kenn du la jam. Kon sëriñ si ñoo ngoog. Léegi nag ba tey mu ni naaloo bi xafi rasulil Mustafa rutaban salla alayhi lazi yuxil masiyaati. Amoon nañ ay daraja, ñoo ngi ko amee nag ci roy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon sëriñ si nga gis kenn mës cee xëtt sunna, waaye dañoo toll suñ jamono yoo xamante ne da ngay dégg waa joom danaan sañ-sañ sañ-sañ, te moom amul benn sañ-sañ, saay-saay rek a ko jàpp.
Loolu sëñ Moussa Ka indi na ko si waseetu ni suwaan.
Kon gis nga ko.
Waaw.
Sañ-sañ, borom sañ-sañ dëgg day rus Yàlla, du ko mooy Yàlla. Day rus Yàlla ba lépp loo xamante ni sax waroon na koo def te dara du ko ci fekk, da koy bàyyi mu seet.
Cheikh Fall waxoon na sañ-sañ gu ànd ak sànja saay-saay.
Saay saay, gis nga ko.
Sëñ Moussa Ka wax ni sañ-sañ balaa am sànjaam ak nattu ak tumuraanke ay at ba fattu ko.
Te loolu jafe na. Gars yi fi ne nii yenn nattu yi rek bu leen ko Yàlla tegoon da ngay ree ba tas. Moo tax Cheikh Fall nee na képp koo xam da ngaa bëgg ci masaaya, masaaya mooy may suñu borom yi, da ngay bàyyi razaya. Razaya ko bàyyul mënoo fexe ba am masaaya. Kon sëriñ daa war a war maanaam yoon boo xam ne daa war a nekk exemplaire, ñëpp di roy ci moom. Wala zimo man la yazalu habida li rabbi ila xuda xayda bi an ulazima mutiyan la yamut bi sayi ani sabil yaqudu bil hilmal ibada kala kama yurabbi tari aada. Sëriñ boo xam daa takkoo njub, Di digle ay jaamu Yàlla te nekk ja, kooku moo jara toqoo, kooku moo jara jébbul. Kon dina ko kon ñoom ci roy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ amee lii. Moo tax Sëñ Tuubaa ni rajaawu jannati bila taaxati min sunani maayil xuruuriyaati, yaakaar àjjana joo am doo topp Yàlla waaye tegoo ko ci sunna Rasulullah, doo topp Yàlla tegoo ko ci sunna, doo dugg àjjana. Kon sëriñ si ci loolu lañ nekkoon. Mu ne it ñoom sëriñ soo am nañ ay may mën nañ cee ñëw defe naa ay may yoo xamante ni boo ko déggee rek di nga xamante ni yaayoon nañ ko ndax dañ koo jëfe ba Yàlla defal leen ko. Moo tax mu ne minal manaaxibi maa laa yaxtawi xalamun wala lisaanun bi xatti aw hikaayaati. Nee na bokk na ci may sëriñ si may bëgg a tudd, ay xalima mënta làq seeni may, xalima mënu koo bind ci ay këyit. Boo jëloon garab yëpp def ko ay xalima, jël géej gi soppi ko daa, jël mboolem këyit yi rangale ko di bind may gaa yii, doo ko mën a jot. Daa bëgg a wax xajul ci àdduna.
Maanaam kon mënuñu koo bind fenn.
Mënuñu koo bind.
Ah, kon loolu la Seera Fall waxoon sëñ Mame Mbaye Lo.
Jeex na.
Ne ko man ak sëñ Bamba newuñu ci téere.
Mooy kii nag moom Seera Fall lay waxal sax. Wax ko boo ko déggee dëgg di nga xam ne Seera Fall lay waxal. Jikko yi ku dul Seera Fall mënu ko ak ku Seera Fall toq ci weenam. Seera Fall rek ko mën ak kum toq kum nampal ci weenam, waaye ku dul ma mënoo ko. Moo tax daana wax naan Ibra Fall de ku dul sëñ Tuubaa amoo ko, waaye Abdoulaye Yakhine Diop ku dul Seera Fall amoo ko. Te kooku ci seexami la bokk, da cee jox exemple.
Daana wax awma ay sëriñ, ay góor Yàlla.
Ay góor Yàlla la te rijaalu ko nag loolu. Rijaalu laay am na benn salaatu moom la ñuy wax salaatu naariyu. Waaw, am na benn salaatu boo xam ni moom la salaatu nuur. Salaatu nuur julli la goo xam boo ko defee benn yoon sa dund duñ lay baal sa bàkkaar yëpp. Seera Fall daana ko joxe sax, am naafile la te naafile bu métti.
Léegi ki wax ni boo doxee juróom-ñaari jéego ngir man ñu jéggal say juróom-ñaari maam.
Daa am fu mu nekkoon, fa mu nekkoon moo tax xam nga salaatu nuuru da ngay tari, da ngay def ñeenti rakka. Rakka mu njëkk Faatiha Lixlaas 10, deuxième rakka Faatiha Lixlaas 20, ñetteelu rakka Faatiha Lixlaas 30, ñeenteelu rakka ba Faatiha Lixlaas 40, di nga am 100 Lixlaas. Waaye julli gi da nga koy def trois séries. Boo ko defee trois séries da ngay am 300 Lixlaas. 300 Lixlaas yooyu nag moo jàpp rijaalullahi. Te Seera Fall ci secret boobu la jëloon daan àggale góor ji.
Trois séries yi nu muy demee?
Boo defee quatre rakka ci rakka yi ni ma ko waxee, 10 20 30 40 sëlmal, defaat quatre rakka 10 20 30 40 sëlmal, defaat 10 20 30 40 sëlmal, yëpp Lixlaas ngay tari sëlmal, di nga am 12 rakka, di nga am 300 Lixlaas. Ku ko saxal 40 guddi di nga gis Seera Fall te di nga xam ne yow àgg nga, am nga ngërëma Yàlla. Te Seera Fall da ci daan àggale góor ñi.
Yéen jullikat yi, loolu moom neen ko bàyyi xel bu baax.
Te jullikat yi jàpp nañu Baay Faal yi ñoom xamuñu dara, jàpp nañu Baay Faal xamuñu dara. Te Seera Fall ci côté yi la jàppale gaa yi di àggale ci lu dul julli farata, ndax Baay Faal du julli farata, waaye ci naafile yi, naafile moom ñëpp mën nañ koo def, Baay Faal ak ku dul Baay Faal. Ndax lu tax ñuy julli it Tabaski, Korité, mooy Tabaski ak Korité naafile la, waaye bu doon farata benn Baay Faal du ko julli, ndax Yàlla da ko wom ñu ne ko Ibra Faal yow ak sa waa kër yi ku ko ci def du ma la fay dara. Ñàkk xam nag moo fi ne di dinget. Waaw, kon ko léegi nag bokk na ci ay may, seen may xala lisaan mooy làmmiñ mënu koo tudd, big mënu koo bind, ay nettalit mënu koo indi. Mu teg ca wax ni min ha tabaqara xilmu sarihati ma xilmu xaqati min habli riyadat isirtiyaari ma irsaari min xablu xuma jaaribatul xurur ma saxawaat. Sëriñ si, sëriñ bu ne, sëriñ booy jébbalu, sëñ Tuubaa ne na géej ci àqa ak sariya door a tàggate. Bu géeju ci àqa ak sariya bul jébbalu ci moom, ndax day xuus ci géeju alkande, mbooloo mu jébbalu ci moom mu dugal alal ci.
Léegi am na ñoo xamante ni nii jébbalootuñ ci sëriñ ngir am ngërëm goog nga xam wax nga ko, maanaam comme sànq li nga wax, maanaam ci melokaanu sëriñ bi, nekkul sax si jëfam, ndax si jëf lañ war a jàppee ab sëriñ. Waaye wax nga ko sànq, col ko gi la ñuy xool, wala ñu gis ay photo mu génn, photo yi rafet, ñu ni kat diw mooy sama sëriñ. Waaw, loolu dafa nekk loo xamante ni fi mu ne dafa xew lool lool lool, bàyyi sëriñ. Te lii ku ko xool xam ni wanewut ku dul Cheikh Ibra. Waaw, wanewut ku dul Cheikh Fall ba nga tàmbaleeg léegi nag ba léegi. Ndax wax nga fi ak laab. Te Cheikh Fall boo demee si waxtaanu Murid Sadikh bu sëñ Modou Ablaye, Serigne Saliou nettali na ko ne Cheikh Fall mës naa wax nañ ko indil ab ndab, am kum ko wax, kooku ba mu ñëwee dañu ko Fall ndab li daa taq. Cheikh Fall ne ko dem leen sangu ji farata. Waaw, dem leen sangu doon ndax ngeen seet ndax Yàlla ndab lu tilim du si def ñamam. Nga xam ne yooyu yëpp gaa yi dañ ko doon boole muy tawxiit, maanaam fexe ba xam nit ki li nga xamante ni nii Manqué na ci moom nga defal ko. Ni nga ko waxee, bu dee daa rëy nga yalwaan loo ko. Loo taxoon bu njëkk sëriñ bi daa yalwaan loo mag ñi. Bu dee daa bëgg nelaw mu ko daan fanaan loo julli. Bu dee daa bëgg lekk mu ko daan woorloo. Yooyu nag fi mu ne boo xoolee daa mel ne dafa jafe loolu, ndax sëriñ boo jébbalu lu ci ëpp mooy daf lay bàyyi ak sa sago. Du la digal, du la tere. Te am na lu si gën a doy waar nag mooy am na ñoo xamante ni maanaam pour ñu dégg seen sëriñ wax sax faaw cérémonie am. Kon xam nga kooku sëriñ bi mënu koo digal, mënu koo tere. Waaw, ngir bëgg lan sëriñ bi kat moom ñëpp xam nañ ko, naa jébbalu si moom. Léegi yow boo amee jafe-jafe wala nga am loo xamante sëriñ bi la si mën a taxaw, ana nooy def?
Yéeme. Te Cheikh Issa Diène la ko Sëñ Tuubaa waxoon ni ko boo amul taalibe bu dul liggéey bàyyi ko, boo amul taalibe bu dul liggéey loo it boo liggéey yomal xiyam doo ko mën a dimbali. Moo tax murid bi dañ koo xamee woon ci loolu, waaye léegi gars yi ñoo soppi mbir yi. Ndax léegi la Sëñ Tuubaa waxoon rek moo ñu dal, fa daatun wa raaxatun lam yusira sëxsan in kaane kun musira. Sëñ Tuubaa neen loxoy kase ak noflaay duñ jàpp ni mbir. Loxoy kase mooy koo xam ne yor deful maçon, deful menuisier, jàngul nasaraan, maanaam du benn métier bu mu jàng, moom daa mel noo ko de chose. Ab Baay Faal nag rawatina ab murid warta doxee noonu. Baay Faal daa war a nangu liggéey bi, loxumoo bi xidma aw bi hubbi wadiyaat yi. Te ab sëriñ daa war a ami tool, ndax Sëñ Tuubaa loolu la sosee woon ci yoon bi, jajju ba jàng julli bay, jàng julli bay. Bu fekkee julli ga nag, bu fekkee yoonu Baay Faal moom ay zikkar lañ koy def ñoom, ndax ñoom julli waru leen sikkar.
Léegi Baye Sëriñ, xam nga tax sëriñ si nanguwuñ toon am tool? Mooy boo amee tool doo am taalibe buy nangu Di la bayal.
di la bayal.
C'est que looloo maanaam nit ñi léegi ñoo nangootu di liggéeyal sëñ bi. Fi mu ne looloo fi ne.
Is xiila naf man taxalluma nij laalul suuxul xulama, njëriñ yi mu ngi ci kémtulaay màggal sa sëriñ di ko liggéeyal. Sa sëriñ loo ko defal, sëñ Saliou Mbàkke neen bu dee addi nga ko jox wala jëf ju baax nga ko defal, daa mel ne ab teng si mun dóor ci miir sa kaw lay dellu. Kon nag dañuy tënk comme waxtu bi moo ngi dem, tënk ci gaa yi, maanaam nga xam oqat yi tey jii dañ koy mën a résumé mu mat, ñu nekk ca yeneen. Léegi nag gaa yooyu suñ ko dani min a talaasumul xawfillaahi malikuhum xaalal bidaayati maa xaala nihayat isil bidaayati xawfu zambi yasjuruhum wa fi nihayat ijlaalul jalalati. Gis nga ko, nee na gaa yi nga xamante ni dañuy dund tasawuf di ay sëriñ kaamil, ñoom ñooñu dañoo takkoon ragal Yàlla, Yàlla mi leen bind. Ñoom ñooñu ca tàmbali ba dañuy takkoo ragal Yàlla, buñ demee nag ba daytal àgg ci maanaam jeex tàkk ci Yàlla, maanaam dañuy bàyyi bàkkaar ngir dañuy bañ Yàlla jàjji leen. Kon nga ko naka noonu it yaraw na anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yulixu bil karamat. Lu jafee ñu nii, yaraw na gisees nañ anfusahum seen bopp dunal wara ñu yées ci mbindeef abadan ba faaw, wa annahum te ñoom lam yulixu dañoo jàpp ni yelloowuñ bil karamat ci ay karama. Lii nag moo jafe ci yoonu murit. Ñoom sëriñ si dañoo am seen dara ba pare, waaye dañoo jàpp ñoom maanaam amuñu dara ci Yàlla, dañoo jàpp ñoo gën a yées ci nit ñi. Ndax Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man yanziruhu fawqal kilaab fal kalbu xayru minhu duuna tiyaab. Ku gis xaj benn yaa ko gën, xaj daa la gën. Mu ngi ci maanaam Jawharu Nafis. Ñoom nag foofu lañ nekkoon. Mu teg te wax ni wa annahum afzalul fusaa'i kulluhum wa annahum lam yulixu bil ijaabaat. Xoolal lii, lii nag murid yi koy dund ci àdduna. Bu ñu waxee dëgg rek ci tarixa yi, murid yi moom dañ koo dund 100%. Murid boo ko waxee lu mu baax baax, boo ko naan ah man damaa yées, man mu ñàkk solo mi. Nee na nag gars yi noonu lañ daan dund. Boo wax dañ ah maay kàccoor kàccoor yi. Gis nga ko asfal fusaa.
Kon la xewoon démb nekkaat.
Moo nekkaat ni murid yi ñii la ñu roy. Oqa ñu lañ copier. Sëñ Tuubaa daa fexe ba comme mënu ma koo def, ñoom ñu dem ci ay sëriñ di jébbalu, mu leen di liggéeyloo wala dañuy jébbalu toog. Léegi nag ci la bindee xasida yi, xasida yi di leen tarbiya. Xam nga gaa yi dañ daan laxas dem ci sëriñ di bay ak lu ñu dugg de, Sëñ Tuubaa dugal ko ci xasida yi. Tuwaasil aqlaami ila laahi haarida bila xalat Allah abaxa kama xanaa. Gis nga ko ak yeneen ak yeneen. Xasida fi faaxat suyuxu tarbiya wa kullu xayri suruxu tarxiya. Samay xasida kawe sëriñu tarbiya ak tarxiya ak mboolem yiwi. Kon nga ko kon sëriñ saa ngoog nag ñoom dañoo jàppe seen bopp ku yées. Te léegi xoola booy bu ci commencé di génn télé wala commencé nekk ñu naan la star ngay xoggaleek di joxe catu baaram yooyu. Moo tax Baye Fall gën a wër lépp. Baye Fall boo ko doon duñ la mës a jëpp, boo demee ba war 4x4 di tukki fu ne, yow ni nga mel rek ngay mel naturel. Baye Fall ak murit ak jullit nii la jàppal. Jullit bi mooy matt matt ca forêt ba ngay dem joxe eaux et forêt ñu jox la ko. Buñ ko jëlee pare def ko këriñ mooy murit. Këriñ nag buñ ko uppee nag ba mu doon xal ba xali dem ba muuru day nekk dóom. Dóom mooy Baye Fall. Baye Fall du ko soppi.
Waaw, sëñ Modou Aminta nee na doom ku ko laal weex, ku mu laal nga weex.
Baye Fall ngoog. Baye Fall sëñ Baye Ndiaga yàlla na Yàlla dolli ngi rek leeram. Nee na Baye Fall doo gis muy naar naar loola tubaab tubaab. Man fi ne nii am na ñoo xam ne dañuy jotaay ñu ne man non yow ismu nga, ismu nga doo bàyyi. Ñoom jàpp nañ Baye Fall war na am alxuraan, war na am xam-xamu diine, war na jàng nasaraan. Te ku jaxasoo Baye Fall moom xam ne ñoom ñoo raw tey ëllëg. Remarquablement intelligent, fin diplomatie tubaab bi taggee ko ko moom Seera Fall. Ah Ñoom yéen te da nga koy faral di wax te réew yi bu ñuy lim borom xam ndeysaan dañ koy sote. Te xam nga lu ñu wax bëxrul fuqamaati fëri dëxri la wax ci jësul murid. Bëxrul fuqamaati maay géeju dégg gi, yonent yëpp maa leen doon jàngal, sama école lan jàngal. Yonent bu Yàlla wàcce man Ibra Fall maa la jàngal. Njaxase nii Zul Kifli moo ko jox mu indi ko ci àdduna. Zul Kifli, yonent Yàlla Zul Kifli boo demee Turki barabam nga moo ko jox.
Am na wax yu bari yoo xamante ni Cheikh Ibra Fall wax na ko. Te fi mu ne boo waxee gars yi weddi la. Am na si yu rëy yoo xamante ni buñ ko waxoon fii coow dana bari lool. Damaa bëgg xukka bi ñu nga xusi rek ñu daal dem.
Mu ni minha talaazumu sabr lillahi ala jawri xusaati jamian wa musibaati. Taqoon nañ muñ ngir jëm Yàlla, mooy Yàlla yëpp ak musiba yi. Góor Yàlla yi 40 fan bu leen Yàlla tegul benn nag dañuy yuuxu naan Yàlla ay bàkkaar buñ def baal ñu. Te ñun ñii bis bu ñu Yàlla na tooñi mer di tiit, waaye ñun ñii 40 fan bu leen Yàlla tegul benn nag dañuy tiit naan ay Yàlla lu ñu la def. Ndax ndekete nattu ci la Yàlla di yëgale. Nattu mooy kerkeraanu awliyaa yi.
Waaw.
Nattu yi kerkeraan mooy escalier yi gaay di yëg.
Yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko.
Sëñ Tuubaa lu ko may tey lii moom. Waaw, Sëñ Tuubaa bu dul woon tukkeem bi waroon na sant kon bilaay dem ñëpp dem niiraan.
Waaw, loolu wér na.
Sëñ Tuubaa bu dem woon tukkeem bi mook sëriñ si yëpp ay yam, waaye daa dem bi sëriñ yi def deful mu def leen gaa yi teg ko ca kaw nag.
Am lu kenn amul.
Am lu kenn amul. Xadama nii fil barri wal baxri maa matlum la si baxran wa baxran jamaa. Yàlla ma jëlee ci mboolem mi dee ci géej ak ci jéeri ji ngir liggéey ji ma liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci géej ak jéeri ji. Jéeri ji kenn mosu cee taalif xasida, kenn mosu cee yuuxu xasida, kenn mosu cee liggéey Rasulullah, kenn mosu cee jaamu Yàlla ku dul Sëñ Tuubaa.
Xam nga Baye Serigne.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa waxoon.
Ndeysaan.
Laaj mag ñi. Buñ nee Yàlla, lan ngeen siy teg? Ñu ni ko nangam, yonent bi ñu ni ko nangam. Mu ne man buñ tuddee sama tur, ñu ni teg, mu ne amul morom ngeen siy teg.
Jeex na.
Loolu nag li koy firndeel mooy dégg nañ ku ni maay Yàlla. Firawna wax na ko.
Waaw, ana rabbukum a'laa.
Maay yonent bi, dégg nañ ko ba tàyyi. Ne xew na sax nit day génn maay yonent bi.
Dëgg la. Waaw.
Waaye maay Sëñ Tuubaa, maa waa maa maay Seex Rafal. Mosoo ko dégg.
Doo ko dégg. Dañuy bàyyi mu sedd. Te it leneen ngeen bàyyi ko benn sew sew. Tarixa yëpp laay waxal. Képp koo xamante ne day gam-gamlee danaan sëñ diw ak sëñ Tuubaa, sëñ diw ak sëñ Tuubaa, wala pour nga dégg ñu naan diw ak diw ca leneen, déedéet, sëñ diw ak sëñ Tuubaa ngay dégg.
Gis nga oto boo gis am na sofoor.
Looloo tax.
Oto boo gis rek am na sofoor.
Waaw, looloo tax.
Sofoor bàyyi dawal. Moo tax oto ba mën a daw. Waaye nag dama ni bu ñu boole woon sëriñ sépp, du ma ni sëñ Tuubaa seen sofoor de.
Waaw.
Sëñ Muntaxaa bi mooy seen sofoor.
Jeex na.
Foofu laa ne. Demal yow, demal.
Loolu continuer tontu ba ñaan daanaka mën na sax bokk na ko daaw. Minha tawadduxu lil xaxaari malikihim wa sidqu wa sidqu ma taqdir afaati. Tawaddux moom fu ma ko déggee rek sama xel ci ki muy njëkk a dem Serafal. Ñaareel bi Cheikh Abdou Khadir Jilani. Tawaddux la jaaree ci Yàlla ba àgg Abdou Khadir Jilani. Xam Sëñ Tuubaa boo demee ci sabatu rijaali moom la njëkk a lim, boo demee ci xamsatu rijaali moom la njëkk a lim. Waaw, mu lii daanaka doy na tiim moom Abdou Khadir Jilani. Yaa ngi dégg? Kon ñoom dañoo toroxlu woon ngir Yàlla nii notaa kon Yàlla ñu borom nguur gi. Ñoom ñu dëgg woon lañ, ñu dëgg woon lañ, ñu doon laabal seen bopp la ci gàkk-gàkk yi. Daawun njaaloo, daawun xollu aram, duñ ko dox, duñ ko wax, duñ ko jëf. Min xatti jaawu ila rahmani fi abadin jalban wa dapan bi an kaayil sikaayaati. Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñoo ngi dañoo wéeru woon ci Yàlla ba faw. Bu ñu ñor dara Yàlla la ñuy wéeru, bu ñu dàq dara Yàlla la ñuy wéeru. Sëñ Muntaxa ba fi feebar bi ñëwee lu mu indi xasida yoo xam ne xasida toroxlu la. Allahu xëy sama rabaaxi lu mu la wax man xaara fi sama rabaaxi aman wallaahu minal wabaa'i. Sëñ Daara ko bind, jamono pes la ko bindoon.
Ak bayit man zanna.
Man zanna ah te feebar bi ci gën a garaaw ba mu dikkee rek feebar ba mu nuyoo rek da koo fay. Waaleykum salaam la ko fayee. Waaleykum salaam mooy yaa rabbi Mustafa Muxtaar mi mu bëri. Te Seera Faal am feebar bu métti nga xam ne moo gën a métti sukuraat, sëñ Tuubaa mu bind leetar jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko waaleykum salaam ba pare bindal ko xasida gi. Xasida googu nee nañ ko faatu sax buñ ko jàngalee ab lim tufli ko mu dekk. Jarul may tudd diw, bu ma waxee mu dégg ma. Tuubaa jox nañ ko fa xaru benn melo, nit dee mu jàng ko yaa rabbi Mustafa Muxtaar mu bëri téeméer yoon tufli ko jox ko ci kaas jox ko mu naan mu dekk. Moo ngi fi jërëma tudd turam maraaxib lay doxal. Te ci góor Yàlla la fii Tuubaa Daaru Xudoos. Xam na moom may dégg ndax da yoon xuru Mbàkke yàggut.
Aw góor.
Yaa ngi wax kon xasida ñun ñoo xamul suñu pas-pas yi booy sikki yi ak rab rab bi ak soxorante iñaan yi fiirante yi moo ñu téye rek. Waaye arabu sëñ Tuubaa xarul ci àdduna. Sëñ Modou Kara nee na waxul arabu sëñ Tuubaa waaye alifu sëñ Tuubaa bu ko nit ne alif diw nekk ci maanaam bayt sàngam fajalal sëñ Ngom bopp bi metti da koy faj. Xat xuttali bi Yàlla fil maxfi neelal maqaamaat ula bi tëyi te araf la de, araf boobu nga dafa tuuti ab cob longal rek ab alif boo xam ci Allah la waroon ne dañ koy liir te duñ ko bindaale. Yàlla nëbb ko yonent yeeg malaaka yi xutbi axtaa bi sëñ Tuubaa ne Yàlla wan na ma ko taxañal ma ci maqaama kum sàkk kum sàkk taxañal ma ci maqaam Ci maraaxib. Kon yëgoo léegi nag mu jeexalee koy wax ni alxilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duna dahaayu wa inkaari maqaamaat. Bii nag fi bay di jeexee sax mu door a jooy ci ñoom nag ñaanal leen. Lii nag moo fës ci jamono bay bii mu daanalee nee na xam-xam mooy seen mandarga, lewet mooy seen jikko. Am comprendre léeg-léeg barki démb rek benn waaye neen daa am seen sëriñ boom daa ñëw Mali ñu koy jàngaloo xatmu, mun leen yéen ko ñàkk taalibe ngeen ndax man may kilifa ngeen may jàngaloo xatmu nangam nangam, xam nga yooyu tamit day xorom. Ñu ne ko nee na lewet mooy seen jikko, waaye bay bu mujj ba duna daxaayi wa inkaari maqaamaat lee fi bëri booy bi maytul di ko dugg ci gél alkande. Nee na ñoom sëriñ si wulif ñuy woote ay maqaama ak karaama ak wegganteeki maqaama ak karaama, lii nag moo bëri ci Sénégal léegi. Maay sëñ kiimaan, maay sëñ nangam, maay sëñ ba ci ñaankat yi. Yenn télé yi léeg-léeg dañuy ñëw naan la maanaam te ñu laa ñëw jib jëf yoon, ma ni ko man Cheikh Rafal siiwal na ma pare soxla may télé.
Mënuma dara, mënoo kenn mënu dara, man maa mën dara loolu
la. Loolu la ñuy def. Moo tax dina ni Yàlla kenn du ko jiitu ci mbir. Yàlla moo waroon def nangam, war a nekk nangam. Mun naa koo waat ci barke alxuraan, am na match bi fi amoon, jërë mooy tudd tur bi. Match boobu Yàlla nangam la waroon wax ñu gañe de, waaye sëriñ sa wax moo tax Yàlla fen loolu. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiix ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon mag ñi daal Yàlla nañ leen Yàlla fayal li ñuy sàkku ñun ci ñoom, Yàlla defal ñu ko ci barke Seex Rafal.
Mën nañoo tënk ne mbooleem loo xamante ni nii ñu baax lañu woon, sëriñ bi indiwaat na leen si yoonu murid.
ndeysaan Jeex na.
Kon xanaa ajaabani xayru baaxi fii xattaaba kulli waraaxa bi ma li xaada aqtaaba. Loolu moom firndeel na kon ne ñii sëriñ bi doon jooy ñëpp, kenn koo si wër dëgg-dëgg si yoon bi, di nga xam ne diw mii la kat.
waaw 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 Jeex na.
Waaw, di nga xam Kon bàyyi sëriñ dañ koy bàyyi rek mu tàggoo.
Copie yéen fii ci yoon. Ak
tamit am na bis yoo xamante ni màggalu sëñ Mor Dia Njar, màggalu Maam Cheikh Anta borom gaawaan.
ndeysaan waaw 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 sëñ Mor Borom gaawaan, waaw.
Bokk benn bis boo xamante ni lañ koy amal muy dibéer bii di ñëw incha allah.
Benn bis, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Yemook le 19 juin.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, bii di amee Touba Njar, bii di amee Daaru Salaam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Bàyyi sëriñ lan lay tàggoo?
Ndeysaan, li may tàggatoo mooy bay bi mu mujjee wax daa it daxaay wa inkaari maqaamaat, dañ ko bàyyi xel. Sëriñ si woote bari na ay sëñ kéemaan, sëñ ñàngam, sol ay yëre yu weex, di war ay kaan, di sell sell, te seen xol bépp ay tilim la. Man de boo ma déggal man ma jox boppam Seera Fall. Man de foofu laa ne, man waa Njenne laa pire. Sama sëriñ moo ma doon woo léegi, waaye xam na ne Seera Fall buñ tegoon sëriñ si yëpp laa wax, man sëñ Seera Fall laa jëm. Man xam nañ ko sax ci man Njenne ma fay dugg di def waxtaan, Sam Fall laay teg, mënoon naa tegi xasida Sam Fall laay teg, ñëpp topp ja waxtaan. Ma ñëwee ci màggal gi laa doon ma ca pare dugg naa ci laaj Cheikh Issa Diène, maa ngi ci Seera Fall. Seera Fall daa wóor, mooy sëriñ murid yëpp. Murid bi bëgg dara ci Yàlla rek nag mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax booy li ma leen di digal mooy sëriñ yi di ak àggaloog ñàng ñàng ak sëñ kéemaan ak sëñ nangam ak sëñ jóoni jóoni ak Pastef, nañ na ci Seera Fall, moo gën a gaaw gaa yi, moo raw métro, raw alburax. Man daal loolaay conseil maanaam mbokk taalibe bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baye Serigne Ngom, jërëjëf. Mbokk yi nga xamante ni ñooy teewlu Jazboul Mouride TV, jotaay bii di pas-pas, lii lañ leen indiloon muy yeggale xasida gi di xuqa nga xam ne tàmbali woon nañ ko bee weesu. Ñi ngi sant ñëpp nag, sant Baye Serigne ci taxawaay gi. Ndeysaan biñ ko wooyee rek la daal di bàyyi yitteem yëpp daal di ñëw. Sëñ Ablaye Baye Mbaye Diaw, sëñ Moussa Diouf mii nga xamante ni tamit da di Baye Fall, taalibe sëriñ Abdou Sakkoor, bokk si waa Bula Balan, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Sëñ Moustapha Abdou Sakkoor tamit bisam bi moom it le 25 la incha allah foofee sa Italie, Toscana googu fu seekoo. Ñi ngi siyaar murid yi nga xam ñoo ngi koy waajal yëpp. Moustapha Gueye ñu ngi koy siyaare, nekk diwaanu Italie. Sëñ Cheikh Coulibaly itam wax dëgg Yàlla di jàmbaar, soxna Fatou Dioum bi tey, ñoo ñëpp ñi ngi Italie te seen yéene nekkul lenn saa su nekk lu dul liggéeyal ki nga xamante ni mooy sëriñ bi. Waaw, sëñ Assane Meng, Alxasana Meng, ñoo ñëpp ay murid lañ yoo xamante ni dem gi ñu dem si tubaab bi déraciné wu leen, yàqut seenu pas-pas, wàññiwu ko. Waaye lañ doon wax sànq muy doom gi ñu doon wax sànq ne ku mu laal mu weex, ku ko laal weex, ñoom ay doom lañ ñi nga xamante tudd naa leen. Baye Serigne, kon ñi ngi sant murid yëpp te tey jaajëfal ñëpp, di leen jox di daje incha allah ba ajuma bii di ñëw incha allah rabbi, ñu ñëwaat ak yéen si beneen tam bu am solo, lépp nag aju si jàngale bi Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet.
Ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér, moo am njariñ ku ko def. Raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas. Murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.